Booba tey risque yi ci Bougane jël, amul kenn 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 ku ko ci jël. Beneen bi da nga ñëw ci le cas de Pape Djibril Fall.
Laataa ngay ñëw ci Pape Djibril, ñu ne itam condition yañ ko détenir foofu, ñu boole kook daanaka 48 personnes ci benn cellule, jàpp na ne loolu du worma jëm ci kookee nga xam te moo di Bougane Gueye Dany.
Ñaata nit lañ ko booleel?
48 personnes.
Bougane Gueye Dany dafa gën 48 personnes yi nekk foofu ca Tamba. Duñu ay sénégalais muy sénégalais. Lu mu doon lay ab sénégalais moo doon dem Tamba, waaye ay sénégalais lañ tëj foofu ci kaso ba. Amul benn privilège bu Bougane mën a am te ñooñu 40, maanaam ñaata lañ?
48.
Amul benn privilège bu Bougane war a am, 48 personnes yooyu waruñu ko am. Quelle est la différence entre les 48 prisonniers yi nekk foofu et Bougane Gueye Dany? Duñu ay sénégalais? Ay sénégalais lañ ne Bougane Gueye Dany. Du ci réew mi lañ dëkk, ci réew mi lañ dëkk ni Bougane Gueye Dany. Dañoo tooñ ñu jàpp leen, loolu tax ñu nekk ci kaso ba. Bougane tooñul ñu jàpp ko. Léegi lan la Bougane Gueye Dany bëgg moom ko ñu mu àndal?
Peut-être lañ ci indi comme li nga xam te moom moo di argument mooy côté sécuritaire bi, ñooñu amaana dina am ñoo xam te ne peut-être bokkuñu ak moom gis-gis, bu boobaa loolu mën na jouer ci li nga xam te moo di ci sécurité am.
Boo ñëwee fii ci Rebeuss léegi côté sécurité am, ñeneen ñi soxla ñu sécurité. Ñee dañoo jëf ay jëf ñu tëj leen, moom mu jëf ay jëf ñu tëj ko. Maanaam kay nañu wax ne Cap Manuel la doon wala Rebeuss, mujjee jalaxi ca Tamba. Da doon xaar brise de mer, mujjee ca tàngaay ba. Comme nag yaa doon ñaan bëgg a dugg kaso, li Yàlla di wax booy ñaan xamal looy ñaan. Comme làmmiñam dafa barkeel ba kaso la doon ñaan, am na kaso. Léegi nag xam nga wax ji mooy lan? Boo xëccoo kaso nga préparer sa saak, ay takk der taxaw, nga def loo xam ne yow waroo koo def. Man damaa gëm ne si tu es leader, bu nekkee ne da ngaa gëm sa bopp, da nga ko war a dund dignement. Bu nekkee ne Bougane objectif bi mu am mooy dinaa def le tout ba dugg kaso, dinaa def le tout ba bu ma génnee askan wi bàyyi ma xel, waaye loolu aussi pour nga am ko da nga ko war a dund dignement. Loolu nag li muy wane mooy mën nga nekk ci biti coow li bari, mën nga nekk ci biti nga xataraayu, waaye sàllaaw démb Ndakaaru gii nga xam ne moom laa gis tàngaay bi fi ne, rawatina boo ca Tamba xaw ma tàngaay ba na mu war a mel. Léegi nag dama leen comprendre, bu nekkoon ne boo yëg sa kër R+6 la, doo laal maanaam escalier, ascenseur ngay bës laal ko mu dem. Sa kër sax amul ventilo, clim la am, ngay dund ci condition yu am solo yooyee. Tey nga nangu ànd ak i nit ba ñu tayle la, loo ca góobee da nga koy gar. Léegi nag 10 jours yàggul, dañ koy ñaanal Yàlla mu génn, waaye 10 jours yi na dund dignement. Xam nga Bougane dafa opté nekk ab leader, nekk ab président, opté nekk baatu askan wi, waaye léegi demal nga tëdd ca kaso ba. Boo tëddee ci kaso bi di nga xam les conditions. Xam nga tey loolu rek da lay wan ne li ñuy wax maanaam dañoo nekk ci dilatoire. Toi tu dis que tu es là pour les Sénégalais, da nga doon dem Bakel pour soutenir les Sénégalais, kaddu askan wi nga war a wax, et yow ñu tëj la foo xam ne ay sénégalais ñoo fa nekk ni yow, nga ne yow bëggoo tëdd ak sénégalais yooyu. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg. Yow nga ne président wu Sénégal nga bëgg a doon, yow nga ne waa Bakel ñoo am ay jafe-jafe, da nga war a jàppale ji ay sénégalais. Yow nga ne da nga bëgg nekk kaddu sénégalais yi ci boppam yi dund ay jafe-jafe. Léegi Tamba expérience nga doon wër, loo maanaam taxaw sénégalais yi nga bëggoon. Léegi boo tëddee les 48 personnes ca magu Tamba ba, boo génnee di nga xam lan mooy jafe-jafe magu Tamba, di nga mën koo wax. Juste rek pour wax la ne cool yi mooy bëri, xataraay bi mooy bëri, rawatina boo déggee Barthélémy Dias li mu ko wax. Xam nga foofu lay wax ne ànd bi sincère. Nan la ñu jëlee ñooy Bougane day fanaan premier magam kaso ba, nga dégg Barth ne ko fi ñu leen tëj jàppal ne ay fas lañ fa tëjoon. On dirait que Barth jàngalu ko, mais da doon kookali Bougane Gueye Dany ne ko boo jàddee gauche jàddaat foofu ngay tëdd. Nga seetlu ne Barth bi mu waxee ba pare xam lu mu si teg ay ree. Dem leen ngeen xoolaat vidéo bi su ba maanaam boppam.
Loolu lenn rek lay wone mooy ànd boobee nekkul li nga xam ne moo sincère. Léegi nag luñ ca bañul bañoo ko ca. Guerrier nga. Te yaa waxoon ne dis à votre supérieur que Bougane sera à Tamba, maanaam Bakel. Nga mujjee ca Tamba. Beneen bi nga ne lum ca bañul bañoo ko ca. Waaye beneen bi tey loo ca góobee nga mën koo gar. Et c'est la réalité. Nanga ko def ba tout dund ko dignement, bul wax waaye boo génnee di nga mën a wax Tamba, di nga mën a wax les conditions. Léegi di nga tax ñoom Yolande Camara jóg, ñoom Papa Abdoulaye jóg, ñëpp peut-être ñooñu dinañ la dégg, bàyyi la xel ne kat ah, prisonniers yi am nañ ay jafe-jafe, nañ xool nan la ñuy taxaw maanaam prisonniers. Leneen li nga dégg li nga xam ne moom la ñu wax. Et sincèrement, sincèrement, yow déglu nga Pape Djibril.